Mooy genre nit ñoo xam ne dañu foog ne elles sont plus intelligentes que les autres. Ndax bu ngeen seet dégloo waxam, def ne famille Ndourène bu ñu sañoon moom mu joxe lettre démission yam. Xam nga loolu comme su doon tey famille Ndourène moom dañ ko contre, dañu bëgg mu dem ndax moom li muy wax pour léegi mu ngay setal famille Ndourène. Aïssatou Diop Fall, tu es pas plus intelligente. Yow da nga ne da nga bëgg a setal famille Ndourène ndax bu ñu sañoon yow nga def sa lettre de démission, da ngay fen. Tu mens, ay Aïssatou Diop Fall. La ngay wax moo neex famille Ndourène, ndax bu leen neexuloon bu ne yow tey doo fa wax tey ak Aïssatou Diop Fall. On connaît bien la famille de Youssou Ndour, on connaît bien la famille de Youssou Ndour. Donc Aïssatou Diop Fall, tu mens d'abord. Déjà ça, c'est le commencement. Li ci des yëpp xam nga ay mensonge la, mais dañ lay décortiquer say mensonge. Nga ne Sonko ay xale kese ko topp. Aïssatou Diop Fall, man de soo ma magul maguma la, wala nga xam ne maa la mag. Je sais pas quel âge tu as. Ku xam Aïssatou Diop Fall âge am nga wax ma. Man de Aïssatou Diop Fall, soo ma magul maguma la, wala man maguma la, voilà. Wala nga xam ne même âge, wala li nga may magee du bëri, wala lu ma lay magee du bëri. Te maa ngi sama biir néegu sëy, jur sama ay doom, macha Allah, ñu sut ma. Kon xam nga duma xale. Kon xam nga ne duma xale, Aïssatou Diop Fall. Kon nga xam ne kon Sonko ay xale jotu toppuñ ko. Te man peut-être li gën a tuuti laa ci ñi ko topp, ndax buñ demee bay wax ay magu Pastef, ça veut dire que ña ko topp, macha Allah, bëri nañ ci ay mag. Parce que ñi topp kii doon ay mag ci Pastef ñoo ëpp Aïssatou Diop Fall, parce que presque les votants ñoom ñëpp ay mag lañ. Te man li ma lay wax lu ma leer la, Aïssatou Diop Fall, ndax damay nekk sur le terrain, xam leen ñoom ñëpp si sama maa ngi naan canton sax, te sama région. Ñooñu de duñu ay mineur, ndax mineur du moom du voté. Ay góoru Yàlla dëgg, ay soxna ñoo ko topp, te man mii dama ci a topp. Aïssatou Diop Fall, bàyyi leen fen. Premier fen mooy loolu nga ne ay xale. Man de chaque jour, macha Allah, maa ngi ci net bi di wax, te ku ma xam-xam ne Aji Ndaw mii Pastef lay nokkee, Ousmane Sonko lay nokkee, te duma xale. Kon nga xam ne kon Sonko ay xale toppuñ ko, te man kenn rek laaj, kenn rek laaj. Nga nekk Sonko jaralul kenn dara. Yaa mën a fen, Aïssatou Diop Fall, yaa mën a fen bay fen fu dara newul. Nga ne sax Sonko jaralul kenn. Yow xanaa xamoo ne Sonko jaral na jël jëkkër teg de côté, jël njaboot gi ne leen xool leen, lijjanti leen seen bopp, jël liggéey teg, xoolal dawee continent ba continent. Aïssatou Diop Fall, yow kii Youssou Ndour moomu jaralu la ko. Youssou Ndour bu lay yóbbu de continent ba continent dafa fekk mu fay la. Macky Sall ma ngay waxal di ko défendre, dafa la fay, moo tax nga koy défendre. Ñun na xoolal dërëm ala buudu Sonko joxuñu ko. Te xoolal dañuy jël tëj jëkkër, tëj doom, tëj liggéeyukaay, xoolal def 7 à 8 000 kilomètres wàcc Sénégal. Xoolal dem ba xoolal fa gën a métti yooye naan la puusal ma toog, nga ne ko non non, damay battre campagne, mu tàng jur. Xoolal ngay ñaq di siit. Xoolal Aïssatou Diop Fall, ngay dox ba say tëstan di may may, say tànk tilim, say yëre xasaw. Aïssatou Diop Fall, Yàlla ak Sonko moo tax ñu koy def. Yaa ñeme Yàlla. Te xoolal man rek Aji Ndaw kenn laa ci. Man Aji Ndaw kenn laa ci. Aïssatou Diop Fall, lu ñu Sonko jaral yow munoo koo comprendre, parce que da nga iñaan, doo ubbi sa xel, doo ubbi say nopp, doy ubbi say bët, moo tax munoo koo gis. Xoolal Sonko li mu jaral jaamu Yàlla yi, comme ni Issa Diène waxee sànq. Xoolal loolu wàlliwu Yàlla yi ñoo ko jaraloon doomu aadama yi. Ñun stade boobu la ñuy toll. Aïssatou Diop Fall, billaay balaa nga doon xam ne Sonko jaral nañu. Xoolal Aïssatou Diop Fall, tey maa waroon tey Sonko oote ba ma war caa dem, Ñu ne ma: "Aji, toogal." Xoolal, man dañ ma bañ ba bërgal ma. Ndeysaan, sama yaay ju baax ja. "Ah aji, dégg nga li Sonko wax?" Ma ne ko: "Yaay, maa ngi ci yoon." "Ah, ñëwal jàpp ci ndax sa càmmiñ." Ñu ne yow, mag ñi sax dañuy nokkee Sonko. Aïssatou Diop Fall, sama yaay, ah, elle a plus de 80 ans, elle est sur les 86 ans. Jour vote bi, dama ne ko: "Yaay, jéggal nañ la ko ngir Yàlla, toogal, ndax yow pour yóbbu la nga dem voter ji, c'est tout un problème." Sama yaay, xoolal, rongañ bi dafa wadd. Aïssatou Diop Fall, dama tëb. Ma ne ko: "Auzu billahi mina seytaani rajim. La yaay, lan la?" Mu ne ma: "Damaa bëgg a voter ji." Ma ne ko: "Yaay, voter ba voter ko kenn nekkul." Boobu fekk ma ñëw jël si añ yi, ma teg lépp, dugal sama yaay ci oto bi, daw ba ci buntu école ba ba muy voté. Xoolal, ñu teg chaise am, ndeysaan, mu toog ci. Mais na ma fekk fa lii di patriote, lii di waa APR ñu, macha Allah. Keroog sama yaram dafa daw, ma xam ne Sénégal benn bopp rek la. Xoolal, dama wàccee sama yaay, mu toog ci chaise roulante bi noonu. Bi mu toogee di ko puus, xoolal, ñoom ñépp a ñëw jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci ba mayel maam mu jàll, mayel maam mu jàll, bañ dugg ci biir salle de classe bi. Xoolal, dafa yegg si, ñëpp arrêté, ñu jël kiyam. Xoolal, kii ko ne: "Eh, mère dafa bëgg a voter." Ñu ne ma ne leen: "Ah, mère da doon jooy sànq." Mu ne: "Kon mère bul jooy." Xoolal fi mu taxaw, mu ne xale yi, mu ne ña nekk ci salle ba: "Ban mooy bu si Ousmane Sonko rek?" Ñëpp toj di ree, ne ko: "Mère, non, fële nga war a dugg." Mu ne: "Fan?" Ma ne ko: "Yéen, bàyyi leen rek mu voté fii, moom wax na fi muy voté." Mu ne: "Ban la?" Ma ne ko: "Yaay, bii la." Mu ne fekk mu ne waa ji ne ko: "Waa, dana ma ñëw." Mu ne ko: "Déedéet, déedéet, aji ndaw kaay, aji, aji kaay, yow laa wóolu doom, ban la?" Ma ne ko: "Yaay, bii la." Jël ko, lemal ko ba mu baax devant tout le monde, dugalal ko ci kiyam, dugal ko. Sama yaay kontaan. Aïssatou Diop Fall, loolu la Sonko jaral même les mamans, les grands-mères de 86 ans, de 86 ans. Mu ne rongañ bi wadd, mu ne ndax dañ ko nar a bàyyi ci kër ga du voté ji. Aïssatou Diop Fall, tu as rien compris. Mag ñeeg xale yi ñëpp fi mu ne Sonko la ñuy noyyee. Aïssatou Diop Fall, billaay, tey ma tegal la benn audio. Sama yaay, dinaa la tegal benn audio pour te dire ne lépp lu ñuy wax dafa am firnde. Oh, audio baa ngi fële. Oh, audio baa ngi ci beneen téléphone bi. Billaay, dinaa ko teg, dinaa ko publier audio boobu. Audio boobu, heure bu ma kiyee, daf may gën a renforcer. Mu ñaanal ma ci audio bi ba ci yàgg, ne ma: "Aji." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ñaanal ma balaa ma Yàlla sunu Borom di jël, ma fekkee fu Seydina, fu Ousmane Sonko doonee président." Mu ne ma: "Aji, Yàlla boo ma ko nettali sama bàmmeel." Man mujj gi dama yéem ci sama yaay ni mu bëggee le président Ousmane Sonko, te sama yaay demul dikkul, fa mu toog la toog. Bu jógul, boo jógul jàppale ko, du dem. Mais sama yaay xam na lépp lépp. Xoolal di sama yaay, boo waxee ñu naan sama yaay daa naax, laaj ko ci Ousmane Sonko, nga xam ne kon naaxut. Li sama sœur bi wax, sama jabaru mag bi, mu ne ma dara jotu ko. Boo ko laajoon léegi ci Ousmane Sonko, wala nga ne ko Ousmane Sonko ngay wax léegi, yaa ami ne la lu mu wax. Mais audio boobu bu nekkul woon fii ci biir, barki Baye Niass, bu ma leen ko tegalee, da ngay am chair de poule. Aïssatou Diop Fall, loolu la Ousmane Sonko jaral doomu aadama yi. Te ni ci sama yaay mel la ci ay mama yu bari mel, ay père yu bari mel. Ba ci les 16 otages yi Macky Sall moomu jàpp, 16 otages yi, am na ci koo xam ne papa musta politique, xamul luy politique, c'était pas son problème. Mu ne ma: "Aji, bi Macky Sall tëjloo sama doom laa door a commencé nag di xoolaat ce qui se passe dans mon pays", parce que politique intéressé ko woon. Mu xam ne nag dëgg-dëgg kon li muy dégg ñu naan Macky Sall day jaay jaay doole, mu xam ne lii moom doole la. Mu ne ma: "Képp kuy yeewoote sama kër ak koo xam ne maa lay dundal, Macky Sall ngay voté, kii Ousmane Sonko ngay voté." Paa boobu ci législative yi, Paa bi, vidéo am sax partagé woon naa ko. Paa bi di dugg këroo kër di mastifier. Paa bi di dugg këroo kër di mastifier, koo xam ne musta xam politique, mais dem na ba xam ne Macky Sall du moom, du waaja. Aïssatou Diop Sall Fall, nga ne ñun dañuy saaga. Man de, Aïssatou Diop Fall, boo ma munee depuis fin 2018, macha Allah, ba léegi maa ngi wax ci réseaux sociaux yi, mais kenn ku ma mun a génneel fu ma génnee dagg saaga ndey doomu aadama, Aïssatou Diop Fall, mus amut. Te man je suis Adji Ndaw, membre Pastef, parce que j'ai ma carte de Pastef, te ku ma xam-xam ma ci Pastef. Aïssatou Diop Fall, man musoo ma dégg ma génnee saaga ndey ci gémmiñ. Aïssatou Diop Fall, man ñun on aime trop nos mamans. Aïssatou Diop Fall, sa yaay tey bu taxawoon, barki Yàlla ma sukkal ko, ndax dama bëgg sama yaay, ndax ku bëgg yaayam bëgg yaayu jàmbur. Yaay yaay la rek, yaay yaay rek la. Man ak yow suñu combat, sa yaay yoonam newu ci, sama yaay yoonam newu ci, sa papa yoonam newu ci, sama papa yoonam newu ci. Kon lu tax may wax ñoom wala ma la ñuy wax lu leen kii? Aïssatou Diop Fall, les mamans d'Afrique, li may wax, seen muuraay, seen sell, seen yiw. Aïssatou Diop Fall, àddina duñu jay mukk bañ taxaw di saaga. Doo gis patriote bu la taxawal dagg saaga ndey, kooku amul. Jeex ko ci patriote yi. Nga ne ñu fàng ne ñu kii patriote la, kii seen membre, kii mooy saaga. Amul. Ñun nag suñuy yaay yi, Aïssatou Diop Fall, bu ñu demee ba toog di mun a wax ak yow di la tontu, Yàlla ak jëmm yooyu la. Donc ñooñu duñ leen saaga. Doo fekk patriote mu taxaw di saaga. Dinañ leen tontu nag. Sa genre gi moom noo def ñu tontu ko ne bu fenee ñun taxaw ndem moo am fitu taxaw ci askan bi yëpp di ko dégg muy fen. Ñu ne ñu am fitu taxaw askan bi yëpp ñu ñuy dégg, ñu ne la da ngay fen, li nga wax du dëgg, ndax doo réeral nit ñi. Je suis désolé, Aïssatou Diop Fall, yow da ngay toog di fen di fen, nga ne yow tu es diplômé, da nga am xam-xam. Waaye ça peut être vrai, j'ai pas vu tes diplômes, mais nag je te crois sur ça. Mais xam nga lan mooy différence entre tes diplômes et la mienne, entre tes diplômes et les diplômes des patriotes? Xam nga lan mooy différence bi, Aïssatou Diop Fall? Mooy ñun suñu diplôme dañu koy utiliser sur le bon chemin. Yow nag sa xam-xam, sa diplôme, danga ko jaay. Sa bos amul valeur. Parce que xam nga lu tax amul valeur? Parce que dañ lay yeew ci baat, yeew la ci bakkan, di la xëcc, di la xolloo fu leen neex. Loolu mooy différence entre sa diplôme ak suñuy diplôme. Say diplôme ak suñuy diplôme, loolu mooy différence bi. Parce que ñun dañoo xool bëgg. Ousmane Sonko joxuñu dërëm, xamul lu ñu reeree ak lu ñu ndékkee, xamul fu ñu jëm ak fu ñu jëmut. Te heure bu ootee ñu taxaw, heure bu laajee ñu jox ko. Yow nag nga ànd ak koo xam ne bu la joxul doo wax, bu la yéexee jox nga xas ko, bu la ne xoolal gauche nga xool gauche, bu la xoolee ne xoolal droite nga xool droite. Loolu moo différence bi entre sa diplôme ak suñu diplôme. Aïssatou Diop Fall, waxook sa sago, ndax boo demee ba à ton âge nee nga da nga ñaaw, yaaw rek a ñaaw. Vérité li nga wax ci transmission boobu lu tuuti la, mooy da nga ñaaw, peut-être da nga amee diplôme. Ñaar yooyu nangul naa la sa ñaawaay boobu. Man Aji Ndaw, li may ñaaw ñaaw yépp, xam naa ne maa la dàq, maa la dàq, maa la gën a fiin te gën la reewit te ëpp la xaalis. Aïssatou Diop Fall, toi tu as rien, ndax ñooñu buñ la fayul nga tëdd nelaw. Et ci liñ lay fay, c'est parce que dañ la xoolal fii, xoolal gauche, xoolal droite, nga taxaw naan ñu famille Youssou Ndour bu leen neexoon tey ñoom lu bëgguñ ñu loolu ma jox sama demande démission. Da ngay fen, Aïssatou Diop Fall. Famille Youssou Ndour la ngay wax moo leen neex, moo tax nga toog fa nga ne ban lu tax ooyu Youssou Ndour, lu tax waa fekkee ma ci boole mooy parti Youssou Ndour ba, lu tax ñoom duñ la ñuy invité. Aïssatou Diop Fall, kaay ma wax la. Xam nga Youssou Ndour ba muy def fekkee ma ci boole parti boobu, il était avec le peuple. Déglu ma de, jox ma nopp bu baax bi. Youssou Ndour en ce moment là moom il était avec le peuple, ne day kaasal peuple bi, peuple bi gëm la mu wax seede Yàlla.
Aïssatou Diop Fall, ndem boobu noonu la Youssou Ndour la muy mën wëy ak la muy def ak yépp, ndem boobu la ko kenn voteelul woon. Sàkkantuma bi mu toogee tey ba peuple bi xam ne moom il est pour ses intérêts. Partem boobu rek foog naa xam nga ñan ñoo ko voteel, moom ak jabaram ba, ex jabaram ba at fameem, xanaa ñoo ko voteel. Te boobu noonu pourtant mu ngi woon ci biir peuple bi di combat ne pour peuple bi la. Dem boobu la ko peuple bi considéré wul. Waxatuma la tey bu ñëwoon samp ndëm-ndëm. Yow kan la Youssou Ndour di invité ci fekkee man ci boole? Xanaa jabaram lay oo wala moom ci boppam wala famille wala yéen ñi nga xam ne bu leen ne xool leen gauche ak droite kese, c'est tout. Donc ana fekkee ma ci boole? Ba mu ko ci boolee noonu la ci génnaatee. Ba mu demee ba mu xoolal ba mu ko ci fekkee boole ci mu jël paaram ca la jël noppi, ñu di ko fay patron yi Macky Sall, garçon de salle de Macron, di ko fay muy xool fa neex Macky Sall. Loolu nga ñuy bañ a dégg, c'est la pure des vérités. Youssou Ndour fii la taxaw place de l'Obélisque, déggal place d'indépendance, di kaas di wax ndekete yoo boppam la doon defaral kese. Bu ñu waxee ngeen ne woy Youssou Ndour il a fait quelque chose, il a donné des emplois aux gens. Aïssatou Diop Fall, kaay toog ràccal, man sa moroomu jeeg maay wax ak yow, man aji ndaw ràccal. Duma la xoolal, duma la saaga te duma la musa saaga te duma la waxit luy dëgg lu dul dëgg, parce que xam nga lan la yareewuñ ma ko. Te man li may wax day moom man lay concerné, maanaam man a parce que man lay concerné. Te ba pare mun cee làmbaat làmb nag boole ci beaucoup de patriotes, beaucoup même peut-être majeure partie patriotes yi, ndax ay gor rek a fa nekk. Ay gor nag bu ñuy dajaloo dëgg rek la ñuy dox. Aïssatou Diop Fall ràccal ngeen ne Youssou Ndour li mu créé Sénégal jox nit ñi ay emploi. Ok, Aïssatou Diop Fall, xoolal jéegay wax ak ni yow, jéeg mooy wax ak yow. Li Youssou Ndour def ñun mun nañ ko def. Kaay ma wax la différence bi. Aïssatou Diop Fall la Youssou Ndour teg jël ay nit di leen fay. Aïssatou Diop Fall man mu gën a xeebu biir Pastef, je peux le faire au Sénégal. Aïssatou Diop Fall, xam nga lan mooy différence bi? Mooy ñun bu ñu ñëwee pour investir, Macky Sall nañu du fii. Ñun bu ñu ñëwee pour investir, Macky Sall ne la du fii. Xam nga lan la pour mu nekk foofu? Xam nga lan la? Mooy def ni Youssou Ndour di def, di lécher le cul à Macky Sall. Ñun nag on n'est pas des lèche-cul, désolé, parce que boo jëlee sa ñàkk na ñëw da ngay investir sa pays, ne da ngay dimbali sa waa pays, dañ la war a jàppale Aïssatou Diop Fall. Mais vu que ñun on peut dire non parce que on est libre dans notre tête, on est libre dans notre cœur, on est libre dans notre âme, donc duñ fa mën a investir parce que Macky Sall, c'est pas ce qu'il veut. Il veut quelqu'un qui lui lèche. Li Youssou Ndour di def, loolu rek mooy différence bi. Donc ne nous emmerdez pas. Ay Youssou Ndour jox na kii emploi, jox na kii emploi, tout le monde peut le faire. Ba ci man mu xeebu bi, je peux le faire, parce que actuellement que je te dis, j'ai donné des emplois à des jeunes te dunduma ak Sénégal, te ñooñu ñu ngi cay gis seen bopp, seen famille di ci gis seen bopp. Te xoolal, amul nag dërëm buñ ma ciy jox de Aïssatou Diop Fall, parce que j'en ai pas besoin. Aïssatou Diop Fall, genre yooyu ñoo nekk biir Pastef. Heure bu ñu bëgg a demee pour investir, boo yegsee ñu xam ne yow a ñu ne la defal demi tour, du fii. Aïssatou Diop Fall, ba suñuy bien dañ ko mujj dindi suñuy tur, def ko suñuy turu mbokk, parce que on est plus libre chez nous. Aïssatou Diop Fall, ñun li ñuy xeex ñun ñoo ko xam, parce que on veut que cette liberté retourne au Sénégal. Noot biñ la noot ba yow en tant que jigéen day ni nga day yor sa njaboot, munoo fexe ba libre. Man sa jigéen, man sa sœur, ma ay say sœurs yi sœur, say frère frère, loolu lañ lay xeexal pour que tu puisses avoir ta liberté, ta liberté ne serait-ce que de penser. Aïssatou Diop Fall, jigéen ju day ni yow munoo fexe ba libre dans tes paroles. Bu ñuy wax nga mel ni ku gaaw waaj a am crise cardiaque, parce que tu es pas libre. Il faut être libre, il faut être sereine, il faut être sereine. Aïssatou, Aïssatou, tu as, yow wax nga ko nga ne ko tu as tes diplômes, Mais diplôme yi, tant que yow mënoo ko utiliser pour tes propres fins, diplôme yooyu, ça vaut rien, ça vaut rien. C'est pas être dans un plateau télévision nga taxaw di mbel mbel. Non, affaire bi du foofu. Aïssatou Diop Fall, bu dee diplôme looloy diplôme, nañ jël ñun ñëpp suñuy diplôme ñu lakk ko. Ku amuli diplôme, bul ko ut, ndax bu dee diplôme day tax nga doon jaam, kooku diplôme bu ñu soxla. Aïssatou Diop Fall, nee naa la, ñi nekk les patriotes, doo leen fekk ñuy saaga. Ñoom ñëpp, c'est des responsables, ñoo ngi liggéey di gor di yett. Ndax ki mun a def bu Sonko ootee joxe ne leen wax leen, te c'est pas Sonko, c'est le parti. Parti bi bu ootee ne dafa soxla lii, ñuy génnee, c'est parce que kuy génnee, c'est parce que yor nga ko, c'est parce que yor nga ko. Soo ko yorul woon, doo ko génnee. Aïssatou Diop Fall, je suis désolé, je suis désolé. Moo tax bi li ñuy wax ci ci li président Ousmane Sonko ne ci en pleine campagne, L'Obs génnee ne moom il était financé par Tullow Oil, Tullow Oil yoo xam, je sais pas, maa ngi koy wax en italien, ne il était financé par cette kii multi. Mais Aïssatou Diop Fall, kaay ma wax la nag, nit bu gore, nit ku baax, c'est pas parce que je suis patriote, c'est pas parce que je suis Pastef, mais nit ku gore, nit ku yërëm doomu aadama, nit koo xam ne dafa doylu comme Seydina Ousmane Sonko, man nit lu néew laa ci xam, lu néew laa ci xam. Aïssatou Diop Fall, Seydina Ousmane Sonko soxlaalul kenn. Barki Baye Niass, samay bakkanu doom, soxlawul kenn. Te man Adji Ndaw, je peux le témoin, je suis témoin de ça. Peut-être du ma yegg ci ay détails, mais kooku yërmande doomu aadama la am. Aïssatou Diop Fall, ba boo ne da ngay yëkkati def, mu ne déedéet, lii ëpp na, lii lii na, lii lële na, di xool ndax yow loolu du la gaañ. Kooku mooy Seydina Ousmane Sonko. Aïssatou Diop Fall, boo ko xamuloon ñu wax la ko. Seydina Ousmane Sonko dafa yërëm doomu aadama, surtout les immigrés. Boo waxee mu ne ndànk. Baal leen ma, voilà, dafa bëri yërmande doomu aadama. Nee naa leen duma dugg ci ay détails parce que loolu jëm jëf ak doomu aadama, jëf nga ak doomu aadama. Mais bu ma leen ne leen Seydina Ousmane Sonko dafa yërëm doomu aadama, soxlaalul doomu aadama dara, soxlaalul doomu aadama dara lu dul yërmande, lu dul bugg a defar Sénégal. Li leen métti mooy comme ni Issa Diène wax, génnee leen benn extrait, benn patriote bu ngeen gis mu dagg saaga, yore kartam ne man je suis patriote lii ak lii. Boobu ba léegi, ba tey jii ñuy wax ak yow, ndax yéen vous avez même le courage dem jël kenn ne ko dama jënd carte saaga, ñu ne voilà mu nga. Déedéet, dañ ne la à partir d'aujourd'hui, tey tey d'aujourd'hui ba ci li ci ginnaaw, Aïssatou Diop Fall, demal nga génne benn patriote bu toog di saaga. Amul, parce que ñun on a tellement de sujets, on a tellement de sujets, on a tellement de choses à dire qu'on n'a pas de temps pour les insultes. Dinañ wax ak yow nag ba mu jeex te duñ la saaga, dinañ la wax ak dëgg te duñ la saaga. Foo fenee nag dinañ la, parce que fen fen la, dëgg dëgg la. Boo fenee ñu ne la da nga fen. Yéen, le problème mooy Macky Sall dafa takk seen baat yi, dafa takk seen baat yi fu mu ko neex jëmale leen ba ci ñi ci bëri. Am na loo koo xam ne nee naa ko non, Macky Sall politique bu salte la yor, politique bu salte salte salte. Boo waxee ñu naan dafa yaru. Moo tax am na ko am fitu taxaw ne ma koo xam ne baayam ku ko tudd ci àdduna bi, waxuma la ci Sénégal de, mais ci àdduna bi, ñu ne la est-ce que baayam ku ko tudd ci Sénégal wala nga tudd ko ci àdduna bi, nit ñi daw sukkal ko di naan nii, xam nga nu ñu koy defee ni claquer les doigts. Mu ne papaam Macky daf déggal, mu ne papaam daf ne Macky ku yaru la. Ma ne ko ah, loolu la sa papa wax? Mu ne ah. Ma ne ko xam nga lan la? Mu ne ah. Ma ne ko yow xam nga Ndax Macky ku yore la am ku yorewul. Yow loo ci wax? Ma ne ko xam sa papa xamul lu géej gi di riir, xamul lu doomu aadama yi di dund, parce que âge ba. Ma ne ko yow jeune, yow xam nga lu àdduna bi di dund. Yow dama lay laaj, ñi nekk ci toog ci plateau yi naan Macky Macky di wax di saaga. Mu ne ah. Ma ne ko ñooñu ñu ne Macky mu ngi la ñuy financé, yow dama lay laaj la loolu c'est vrai ou faux? Mu ne tekk di ma xool. Législative yi bi ñu paree législative boo dama ñib si ba am ay 3 4 jours, yow xam nga xam moom xam na dinay déglu laay bi, dina xam ne moom laay waxal. Mu ne tekk di wax di ma xool ba ci yàgg, mu ne ma ah neexul ba neexul de. Mu ne ma man de xam naa ne ñiy wax lu bon lépp ci Sonko ay apéristes lañ, ñi taxaw di saaga yépp bay tudd ci Kaliphone Sall bi ma photo boobu moom mu ngi ko yor ci téléphone am. Ma ne ko waaw léegi ki nga naan dafa yaru mu dem toog ak kii di photo woog moom. Moo ne ko ki nga naan dafa yaru te yow nga gis ñi ne ci plateau yi di rëppi rëppi di def nii di saaga ñooñu ñëpp, yow sa bopp nga génneel ma ci sa làmmiñ ne ñooñu ay apéristes lañ. Ma ne ko léegi bu dee Macky dafa yaru, léegi lu tax du wax ñooñu arrêté leen bu dee loolu neexu ko? Mu ne ma ah déedéet déet, neex na ko, neex na ko. Ma ne ko waa léegi lu tax sa baay bu naan, sa papa bu naan Macky dafa yaru doo ne ko déet papa? Mu ne ma waa fan yii de da ko daggal ay terrain yu bari. Ay ay ay, parce que Macky Sall xam nga lan lay def, day dem gis ñooñu terrain Sénégal yi mu jël ko di da ko dagg di leen ko jox, ñoom ñu naan Macky mu baax ma, ñoom ñu ngi lekk. Ma ne ko est-ce que xam nga ne terrain yooyu mu dagg jox sa baay jox sa papa, terrain yooyu mu jël dagg sax jox sa papa, ma ne ko est-ce que xam nga ne terrain wu askan bi la? Xam nga est-ce que xam nga ne lu lewul Macky Sall la? Ma ne ko te nga ne kooku fu ñu waxee ñu ne est-ce que ba pare ni mu ngay nangu yow en tant que jeune sa papa di jël loolu, yow moo la tax nga jugee continent ba continent pour ñëw régler si loolu, jël ko def ko sa turu papa ci terrain yooyu. Terrain yooyu Wakaam gii la, ku dem Wakaam terrain yaa nga Wakaam. Macky Sall loolu lay def, day jënd ces gens. Moom ñooñu da la ñuy jëndee ay mallette, jëndee leen ay terrain, paa yi naan Macky Sall la yaru. Mu jël ces gens comme Aïssatou Diop Fall, Youssou Ndour ak ay journalistes am, xaw la jël leen teg leen ci plateau yi, ay ex ay ministre am ak ay kii des apéristes teg leen ci plateau yi ñuy saaga. C'est ça Macky Sall. Macky Sall loolu mooy jeu ba pare bugg nag la ñuy def ñu ne non ñun ñoo koy def. Non non, ce sera jamais comme ça, parce que du ngeen ñu génneel benn extrait boo xam ne un patriote mu ngi taxaw di saaga. Amul. Aïssatou Diop Fall da ngay fen, tu mens. Yow bu dee tu es encore esclave, reste là-bas, tu es libre d'être esclave, tu es libre d'être vendu, tu es libre de faire ce que tu veux, ce que tu veux de ta vie. Mais nag aie au moins le courage et l'honnêteté nga taxaw ne man dama nangoo jaay sama bopp. Ndax fii toog nga nekk benn ci benn plateau di interviewer nit mu ne la yow lekk nga, moom lekk na. C'est honteux. Alalu ñoo alal gu ngeen lu leen lewul leen. Moo tax yéen toujours da nga ñuy gën a baax, parce que alalu jàmbur yi nga ñuy lekk te lewu leen. Ndax nekkul ne alal ba la ñuy Macky Sall di jox alal bu ko lew la, ndax doo xam ne tàggul ma Sàmba tàggul ma dem ma Demba, dañ ko dénk mu jël di ko séddale. Ana ñi mu joxoon 80 000 yi? Ana 80 000 ya jeexul. Yéen a ngi seen coono, des ak seen coono, des ak seen méttiwaay. Regarde-moi les 25 000 xaw ma yi muy joxe chaque 3 mois, xaw ma ñu ne dégg ne augmenté na ko. Calculer 25 000 pendant 3 mois, tu as 200 et quelques CFA. Léegi nga ne yow au Sénégal tu vis avec 200 et quelques CFA par jour ci ko am famille. Moo tax ma ne leen Macky Sall mosu leen a cëral. Calculer les 25 000 qu'il donne là aux gens ne xaw ma lan familial, bourse familiale, je sais pas, de chaque 3 mois 25 000 nga calculer c'est 200 et poussière ci bu ko am njaboot. Kan ku loolu saaga ndey ngi noonu. Aïssatou Diop Fall, du ngeen wax ci yooyu, du ngeen wax ci inondation bi nekk ci dëkk ba.
Di ngeen wax yow nga am le courage ne ko Youssou Ndour, fa nga taxawoon doon fa xool démb ak barki démb, lu tax ba nga fa génnee ba léegi? Au moins aie le courage nga dem yow kenn te bañ ñoo takkaale. Mais vu que yéen vous êtes que des marchandises, tout le monde nag, yéen ñi nekk TFM, bu ñu waxee ñu naan Malal lii, Malal il aussi il fait le double jeu, di wane ne fii la alors que fële. Malal c'est pareil que son frère, di wane bu ñëwee, bu ñu toogee muy wan ne moom il est activiste, il est, tu es faux Malal. Man mënuma gëm, man je peux pas, parce que man Adji Ndaw, ou c'est vert ou c'est rouge, amul, y a pas de milieu chez moi, ça n'existe pas. Li ma sama doom yi di wax, man ou mu ñuul wala mu weex, amul leneen. Mënuma kii naan nii. Tu es activiste, tu défends les valeurs du Sénégal, tu peux pas rester dans cette société TFM, xamul lu mu doon noonu, ne yow da ngay défendre. Loo fay défendre yow? Chaque jour ñu yàq lu nekk askan bi, di def lu nekk askan bi. Ba nga fa nekkee ba léegi, qu'est-ce que loo def pour askan bi? Nga foog ne nga toog foofu di wax. Les activistes ñu ngi ci biti, ñu ngi xeex. Les activistes boo leen joxoon place foofu noonu, ñu ne la soxlawuñ ko. Malal, tu es comme ton frère, da ngeen ñuy lekk ci suuf bu ko teg les gens cons, alors que ñun yàgg na xam nañ ni ngeen mel, xam nañ ni ngeen mel, vous êtes tous pareils. Yow nag sa bos moo gën a dégueulasse, parce que ñoom Aïssatou Diop Fall sax xam nañ ne au moins ñu ngi foofu, xam nañ ne ñoom dañu bañ Sonko. Yow nag da ngay ka bañ ba pare di won ne bëgg naa la, loolu moo gën a bon. Yow Malal, sa bos moo gën a bon. Tu as vu comme Pape Djibril Fall, il pensait d'être le plus malin des malins, alors que qu'il est le plus stupide des stupides. C'est de Yàlla, il est le plus stupide des stupides. Boo taxawoon foofu di wax wax ju neex ak làmmiñ bu neex, ñun loolu nee naa leen, loolu dañ ko xoolal, daf ñu dul duggati fenn, day ñëw glissé. Li Barthélemy naan dafa diwloo diwoo dëwlin, ñun seeni wax dafa diw, dafa nekk dëwlin ci ñun, dafa nekk lu benn affaire boo xam ne dañoo diwoo ñu ni dëwlin, day ñëw glissé. Pape Djibril Fall anamu? Boo ko gisee mu toog assemblée ne yàgg mel ni kuñ sotti ndox bu sedd, parce que tu as trahi ton peuple. Pape Djibril, soo trahir woon tey ton peuple, booy dugg ñëpp dañuy xool naan Pape Djibril, mais boo xoolee commentaire u Pape Djibril da ngay mujj sax ruus, da ngay mujj yow ba yow sa bopp nga yërëm ko, ruus, tellement que nit ñi nuñ ko weddee. Alors que Pape Djibril, ku ko laaloon Sénégal jóg, parce que on pensait que tu es aux côtés du peuple. Mais léegi ñi naan mu naan je suis au milieu. Xam nga lan la? Tu es où? Tu es vers Macky. Man lii di Pape Djibril, ay Malal yooyu, pour man c'est le même paquet bi la, dama leen jël foofu ëmb leen sànni ca biti. Donc y a pas autre chose. Nañ leen waxante dëgg. Dëgg bu dee dëgg, dëgg la. Booy xeexal sa dëkk, da nga koy xeexal te Yàlla tax. Bu dee xeexaloo ko nag, da nga bëgg fu nooy nepp ga. La ma doon wax 2019, bu ñu nekkaan ci tali bi, ku ñëw di wax, ma ne leen hee, fii nii dafa métti de. Xoolal, dañuy xëy di daw suba ba ngoon jot, kenn du la jox dërëm, kenn du la wax ne la merci, kenn du la wax dara. Bu ñu waxee ne mais ma ne on dit personne merci, parce que devoir citoyen la. Dañuy nekk ci tali bi ñaas ko, bu guddee ñu dem tëdd, bu xëyee bu subaa ñu dogaan teguwaat ci tali bi. Amul wax merci kenn, parce que li ñuy def ñun ñëpp lañ koy defal. Donc loolu moo fa am, te ba tey loolu moo am. Y a pas de merci. Ce qu'on fait, Aïssatou Diop Fall, on n'est pas payé. Bu ñu bàyyee fii ñëw Sénégal di battre campagne, xoolal Aïssatou Diop Fall, su ma la waxoon combien je perds par jour, tous les jours ba may def Sénégal, combien je perds? Peut-être ce sera pas tout le salaire, mais calculons que 40 à 50 % du salaire, Aïssatou Diop Fall. Mais nag Sénégal moo ñu ko jaral, parce que xoolal, bu ñu def lof loo njëmoon ñu fee tëy foofu laay tëj lépp dem sama yoon. Ndax bu Sénégal, li may wax sama jëkkër, bu Sénégal soxlaa yow nga ñàkk, képp ku ma yaakaar ñàkk. Loolu la ñu Sonko jaral, loolu la ñu parti bi jaral, loolu la ñu projet bi jaral. Aïssatou Diop Fall, nga naan Sonko ke xale yi jaraluñ ko dara. Yaa mën a fen.
Yaa mën a duul. Aïssatou Diop Fall, tu mens, sister, tu mens. Sénégal, lu ñu Sonko jëlal mënut a génn fii, Aïssatou. C'est ça, c'est quelque chose qu'on ressent. C'est plus fort que nous, c'est de l'amour. L'amour, il y a pas de définition pour l'amour, Aïssatou. Le jour que tu arriveras à donner une définition de l'amour, c'est parce que tu aimes pas. Wala nga xam ne des na. Parce que quand tu aimes une personne, tu l'aimes et c'est tout. C'est ancré dans notre sang. Xam nga, Sonko, c'est l'air qu'on respire. Sonko, c'est notre vision. Sonko, c'est notre demain, Aïssatou Diop Fall. Xam nga, donc mënuma la jox définition bi parce que on le ressent, on le ressent, on sait pas. Mun naa toog fii ne la Sonko lii, c'est plus fort que nous, c'est plus fort que nous, Aïssatou Diop Fall. Xam nga, parce que l'espoir, Aïssatou Diop Fall, bés boo xamee la définition de l'espoir, bu boobaa di nga xam comprendre ñun li ñuy xeex.